Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nopp dalootina, waaye yàgg naa daloo ci lii di buntub kujje. Mbokk yi, buntu bi buntub sawara la, amul kenn ku ciy dox te duggoo ci buntub sawara. Ku ci dee sawara ngay jëm. Mbokk yi, buntub kujje buntu la boo xam ne lépp lu cay dox rek mooy lu bon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax ñàkk yenente jàmm gay nekk ca biir, iñaanante gi nga xam ne moo nekk ci biir, defante lu bon li nga xam ne moo nekk ci biir, jël àq yi nga xam ne moo nekk ci biir, seqalante ko ak ñoo xam ne Yàlla suñu boroom dafa sori ca seeni xol. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokki jullit yi, yëg leen na ñoo ngi ci mujjug jamono, waaye yëg leen na xol yi sori na Yàlla. Te xol bu soree Yàlla, keneen ku cay ne rek mooy ki nga xam ne dina la yóbbe bis boo xam ne doo ko mës a fàtte ci sa dund. Mbokk yi, ñii suñ bàyyi woon xel faatu dee ñu suul la, kon duñ xëccoo lenn ci àdduna lu dul ak jaamu Yàlla. Waaye xol yi xëy te duñu def seeni azkar, xol yi xëy te duñu def seen ñaan yi leen suñ borom subhanahu wa taala digal, xol yi xëy te duñu am ak topp Yàlla, jóg fajar ca waxtu wa julli, xol yi xëy te duñu jàng alquran, xol yi xëy te du tudd Yàlla, xol yi xëy te du nekk jël tànkam teg ci li Yàlla bëgg, xol yooya lii rek moo cay nekk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu bàyyi xel ne am na xaaj boo xam ne ci àdduna ñoom duñu mës a baax ci àdduna, te lu ne attan nañ ko def. Saa boo ci jëlee benn pomme de terre dugal ci sa kër rek mooy yëngu na, ku ca am benn rek Yàlla nattu na la. Kon jigéen ñi dañ naan buñ doon xool ci góor ñi ak jigéen ñi, yow da nga yéemu nag ci Yàlla. Ñun ñëpp nag ñu arrière, ndax góor ñi de lii bañ ko dalee def yàgg na, waaye kenn déggagul góor gu ko def. Góor ñi toog di ko defante, kenn déggagu ko. Te sax ku dem la tax ñu di ko def sax jaru ko, waaye la ci ëpp ca lu koy sabab mooy ñàkk gëm Yàlla, ñàkk a doylu, ñàkk gëm Yàlla, ñàkk a doylu, ñàkk a doyloo sa bopp, ñàkk nangu ab ndogal. Jullit nag feeg nanguwul dogal bu baax bi ak bu bon bi, saa bu ñëwee nga bu dee bu baax bi nga sant Yàlla, bu dee bu bon beet nga sant Yàlla, te xam ne lépp suñ boroom la. Waaye suñ boroom day xam naa ku doon xool ci moom da nga mën a muñ de. Li doomu aadama di def ci par bis buñ doon filmer monde bi ci wàllu kujje, li ci nit di taxaw ci sëriñ, li ci nit di gas di suul, li ci nit di gas ak bàmmeel ku deewa nga jëlu mu leer na na suul nañ ko, mu bes tàq nga ne ko yëkkat gas ba mu xóot, nga yëkkati bopp ba ne cay lañ lañu tekki ko, ubbi gémmiñ nga def ca lañ la digal. Yéen boo leen xoolee yii nit ngeen xam ne ñii mën nañ lu raw lii. Yal nañ ci Yàlla musal. Mbokki jullit yi, bokk na ci am-am ak milliardaire akuk tekki nga am ak gëm Yàlla akuk doylu ci lépp lu la borom bi may. Bokk na ci milliardaires yi lislaam yi nga am ak gëm Yàlla. Yow mbokk jullit, gëmal Yàlla te wóolu ko, ñi yar la ca jikko ya, bis bu ndogal ñëwee, bu neex ak bu naqari, ñaar yépp ngay attan. Waaye looloo fi amul de. Yar bi lii lépp ca éducation de base ba lay dellu. Yar beeg jot gi, am jot gi dafa jéggi dayoo. Jigéen ñi dañoo am jot, tey lañ gën a am jot, te jot gi doxeetuñ de.
Waaye liy dox moo baaxul. Muy lan? Fiil gi, kër goo dem fekk ñu roof ko fa. Juróom benni portable yi nekk ci biir kër gi, ñëppay bësandoo ci benn waxtu, te ku ne yaa ngi jot li nga bëgg. Ku tiitul yow waroo seetluwoo sa bopp. Mbokki jullit yi, fiil googi tey ñoo ngi bàyyi suñuy doom di ci seetaan lu garaaw lii, di ko def ci seenum xel. Te la muy indi mooy danañ dem ba sëy moom dañ ko fiy jële, ndax am na lu gone yii di gis ak nii ñu yewwoo ak seenum njàng fi mu toll, dañuy dem ba lii duñ ko nangul kenn, sëy lañ fiy jële. Te sëy bi kat boo leen xoolee nag mi ngi fiy jóg, ndax léegi ay dañuy bind li nga xam ne moom lay àndal, dañuy teg li ñu man. Lépp loo xam ne sëy bi am na ko ci coona, gone yi fasatuñ yéene la ko ràngool. Lan moo tax? Mooy yu mel ni yii jikko, yii jëf, yii jëf yu doy waar. Te bu ñu ko seetaanee dañuy ree, ñii naan laa ilaha illallah, lam def bañ def ko ko, kenn ku ne di détaillé, ku ne ngi branché di yónnee di jàllale, muy jàll ci téeméeri portable, téeméeri portable ci ay minute, ci ay waxtu, ci ñiy séddaleeg di détaillé. Tey jii mbokki jullit yi, dañ na dox yi amul, waaye li am moo raw dox. Mooy toog ci néeg yi di waxante lu bon loo xam ne amul njariñ, di seetaan luy yóbbu temps. Jullit bi bu xëyee, tubaab bi mën na ko fëkk ba une heure te du ko yëg, boo ko kaataa sax du ko yëg. Day jël doomam jox ko benn, muy ku ndaw ki ne ci kër gi capp-capp, nga war koo yar ca noonee muy dagaj dagaje, war koo yemale palaasam, war koo jox jikko, war koo jox personnalité bi lislaam. Nga ne ko kaay, ba mu ñëw nga jox ko portable mu toog, nga daal di roof sa bos yow it nekk ca ña ca des, yóbbu nga leen ñu jàngi, xamoo ca luñ ne. Ngeen ne lan? Jikko yi du ñëw fii, fii rek la yegsi. Kujje nag ba mu dalee am ba léegi ay yëngoo ngi am, waaye yëngu yii di am moom ci mujjug jamono lañ nekk. Lii nag dafa am ñum ko jaral, am ñoo xam ne jaralu leen lu toll ne tarfatal ayn. Gis ngeen am na yenn yoo xam ne boo ko dee seet danga na ñii seen xol ya lu dara Yàlla nekkul nag, lii dong nag moo fay de nag. Wax ji amul benn lu ñuy nekk di laam-laame. Ku dul jaamu Yàlla ca na ko Yàlla bëgge, ku saw làmmiñ saful ci tudd Yàlla, ku dul tari azkaar yi la Yàlla defloo, doo julli waxtu wi juróom, doo ci sasa bopp, doo jàng, doo jàngloo say doom, doo leen surveiller, dig leen di waxtaan ak ñoom, bàyyi leen ci seen balaxal madda rek. Ñooñu fuñ jaar société ba nii rek lay mel. Àdduna dafa am lu ñu fi Yàlla wàccee ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónni ñu ci suñu yonent mu wàcceel ñu ko muy alxuraanam ji. Ak jañ ko war a jox dëgg na ku nekk na question sa bopp ci sa biirum néeg ndax yaa nga ca. Alxuraan wéet na, waaye tubaab bi moom wéttaliku na. Yal nañ ci Yàlla musal. Alxuraan wéet na, waaye tubaab bi moom wéttaliku na. Fëkk na njaboot gépp, sànni leen ci xol yi wow koŋ, dara Yàlla nekku ca, jaamuwuñ Yàlla, baalantewul, tudduñu ko, talu ñoo def seeni ñaan, jàngaluñ leen ko, lépp ñu ngi ci riirum tubaab bi rek. Te fiil googi tey di rey doom yi, di jël xol yi di ko wowal, di ci dugalu kiñaan aku xeex aku xuloo. Fiil googu tey borom kër gi mooy dem ba fañ koy jële ji ñu xëcc roof ci kër gi, ku ne di balance le. Ñun ñëpp na kenn ku ne seet sa bopp. Ku sa téléphone fay nga ne tey ngay dee, ku amul connexion jaral na la ne ci mbedd yi di leb, te bu doon lekk nga muñ ko. Nit dina ñëw di wax ak yow bay dem, ka muy waxal du ko yëg, ndax fa xel ma samp, fëkk nañ xel yépp samp ko ci fiil googu. Fiil gii tey tax na nit ñi di gis loo xam ne dangay dem ba di ko def, nit ñaa ngi roy loo xam ne arrangé wul dundug doomu aadama, ndax mbiri kujje. Tey ji boo xoolee ci groupe bi rek ñëpp a génn, te moo ne wax nañ fii leçon boo xam ne fiq la, muy wax ci sa diine, ci sa wàllu sangu farata, ci sa wàllu njàpp, ci wàllu nan ngay yan preuve moo lay may yow jigéen boo ca tolloo mën a julli, boo ca juumee mën a jubbantiku. Te da ngay gis ne jigéen ñi ñuy génn du bari. Bu ñu wootee ci liy wone ne ñëw leen ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy social bi, tuuti ngay gis lu mat ay fukki nit yuy tontu, ñëpp a ngi ne miix.
Waaye tey biñ gisee jigéen joo xam ne moroomum jigéenam def na ko lii nag, ñëpp génn. Groupe boo dem nag ma nga ca. Groupe boo bëgg ñëpp génn rek, tàbbal ca kujje. Li kujje indi, tàbbal ko ca, ñëppay génn, ku feebaroon ak ku feebarul, ku mënoon a wax ak ku mënta wax. Thème bi mooy thème bi nga xam ne du mës a tëj ci jigéen, te amul ku ko mën a tëj, amul ku ci mën a wax ban na thème bi fii la yem, amul, day continuer rek. Kon nañ leen seet ci jaamu Yàlla gi, ndax bu ñu wootee ci Yàlla ñëpp a ngi génn di sànni seeni kàddu. Déedéet. Tey bu ñu ma amoon sawaroon ba wàññi ko, li génn ci groupe bi gëj naa génn ci groupe bi. Waaye lan moo ko génne? Détails yi, jigéen jaa def lii, ba mu defee lii nangam ak nangam, lii ci góor kujje, kujje rek moo mën a génne loo nit ñi ñu wax. Ki ne kujje mooy fekk ku muuma ci kër toog di wax. Ndax lan? Ñàkk a nangu dogal. Mbir mi suñ borom bind na ko pare. Masna wa sulaasa wa ruba wa in xiftum alla taadilu fa waxida. Kenn mënu ci dara. Kum ko bind ci yow, cëppi cëppi, wadd waddi, lépp loo mën def ci sa bopp la jëm. Jigéen ji duutu fàtte li mukk, aw woyam la woo xamante ne bii du fay ci àdduna. Ndax lan? Ji góor. Ndax lan? Sa moroomu jigéen moo mënta supporter. Ndax lan? Boni jikko akub xol. Ndax lan? Ñàkk muñ ni la Yàlla def, ñàkk a doyloo lim la jox, te fii kenn mënu fee dolli sa bopp lu toll ne karfatal ayni, te Yàlla bind ko ci yow. Kon xeex bee xuloo bi lan la? Mooy ñàkk diine. Ñàkk gi ñàkk a jël diine fonk ko, tabbal ci suñu njaboot gi, saxal leen ci, jàngal leen ko, moytuloo leen ko, di ci wax, di ci waxtaane, di ko séddale. Tey nii réseaux sociaux yi mel ci séddale détails yu mel nii, bu fekkoon noonu la mel ci séddale conférence yeeg xutba yeeg ñaan yeeg li boroom xam-xam yi di jàngale, kenn ku nekk boo ko jotee yónnee ko sa moroom. Tey gisoo ñi nga xam ne audio yi nga xam ne mooy jariñ ci diine, wala ñu firi ci alquran, mbaa ñu wax ci xadis, mbaa ñu di ca wax sa waxante joo xam ne lu laa birante la, ñu di ko séddale comme bii. Déedéet, bii nim tasaaroo, xutba bi passé ci ajjuma bi passé tasaaroowul noonu, am na ñu déggul xaaj xutba yi te boroom xam-xam yee ko def. Kon nag li société bi yëngu-yëngu, société bee ko yëngalal seen bopp, ci jikko yi ñaaw rek lañ ko teg nag. Kenn ku ne di joxalanteeg sa moroom, ku détaillé ba doole jox sa moroom, doom jaa nga toog di déglu. Gone yi tey koo ci tudd mu ne la ñaareel wala ñetteel, man dugguma ci wujje. Boo nee sëy mu ne yii nañ ma wutal appartement, man kay ku man kay du ma bu ma fa fekk kenn. Koo wax mu ne yii man bëgguma fekk sama goro wala samay njëkke ci kër, bëgguma ko, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Yii man kay duutuma doon nangam. Ñépp ragal ndax jëf yu mel nii. Waaye nag ku gëm Yàlla te doyloo ko, yaakaar ko, te gëm lim bind ci yow, ne bis bi ma lay rey amul kenn ku ko mën a téye, ki ma yónni moom laa yanqus wala yazid. Malaayika mi ma yónni moom du wàññi te du yokk, te fa ma koy wax ak fa ma koy yemloo foofa lay yem, kenn mënu cee dolli dara. Bu sa baay taxawoon du tee mu jël la, bu sa ndey taxawoon du tee mu jël la. Waaye rëcc yu bare ngi ci biir de yu kenn xamul. Lii ñi koy def ñi ngi jëlaale bàkkaar yóbbaale ci seeni bàmmeel, te ñun ñëpp ñu nekk bàkkaar yi kese. Bis bu ne nga def loo xam ne bu ko Yàlla marqué woon doo dox. Kon nañu bàyyi xel ci jëf yu ñaaw yii ñuy toog di ci consommer suñu temps, ñuy toog di consommer, di jàllale, di ko togg, di ko toggaat, te xam ne togg gi togg gi, jàllale gi jàllale gi ma ngay gën a siiw. Am na boroom xol boo xam ne ma nga ca néegu sëyam tey wow ko nga naqar, bu gisee li danaan xaaral ma def li kii def, kii moo wax dëgg. Te bari na fi jaar nañ ci jaar yoo xam ne kenn mën leen koo wax. Ndax am na ci koo xam ne dañ ne dañ koy takkal rek wujj mu daal di ñëw, mais xool leen kii may wax nii, maanaam ban xol la yor, kii kenn tooñu ko. Wujj wi sëy si na ci kër gi, waaye moo dem jël salle de bain, jël ab essence suy ca ba mu yegg, mu tëju ci biir kos almet gi teg. Ndax ne wujj wi ni mu mel ci taar ak jikko yu mu am, moom amu ko, mënta dëkk ak moom, damay dee bàyyi ko fi, man su ma xaroo mbir mi duutuma ko fekkee. Kooko seet leen ba xam ndax Yàlla ngi ca xol ba. Déedéet, bu ca nekkoon du def loolu. Yàlla kum nekk ci yow nga jàpp ko te boole woo koog dara, moo lay supporter boppam, seytaane du la jege. Kooko seytaane, ambassadeur seytaane la, moom la seytaane jàpp ba def loo ko loola yépp. Mujj na moom ba muy dee, dee ga metti ga metti, ndax mu bëgg caa génn, fekk jàpp na ba pare. Wujja mu ñëw di fóot ci fajar gi ne waaye yéen diw mii Woo jëkkëram ne ko kaay xool palanteer bii daa xeeñ xun nag essence, daa mel ne luy saxaar. Mu ñëw xool ko, ñu ubbi ko, fekk ko mu ñor ba dara desatu ca. Bañ koy avant ñu yegg hôpital faatu na. Ñu ne wujj wi moo ko taal. Xool leen baat boobee, kenn xamul, Yàlla rek a xam ba xam moom moo ko def wala defu ko, waaye moo woote, woote rek la ca def. Te teewul bañ ñëwee ca saasa lañ ko jàpp daal di yóbbu tëji. Te fii wujju day génn rey nit léegi, ñu jël ko fat ko feneen di arrangé. Bàyyi leen ay arrangé. Gis ngeen jëf ju bon, arrangé du ko lijjanti. Bu fekkonte ne xam nañ li ci arrangé ak day indi jàmm, kon Yàlla moo koy njëkk a digle, waaye dafa wax ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku tooñ ñu jaarale la ci dëgg. Suñ boroom a ñu bind te moo ñu gën a xam. Réew mi li ko tax a yegg si fii mooy maslaa. Ki def lii tey ma ngay noyyi ci kaw suuf si fi mu ne nii. Ku dem lii mu def nii moom def jotuñu ko koo def na mën na koo bett, te teewul ña ngi ko ajal ut fuñ ko tëj di ko sowe. Bu demee police ñu di ko garde 2 fan ñett, ñu groupe famille bi arrangé daal di bàyyi mu dem. Ku perte mooy kii ñu daggate aw yaramam. Te am na fi bu dul benn du ñaar, nit sotti na fi nit tàngal diw ba mu tàng mu sotti ko ko mook doomam, mujjul fenn. Nit jël na paaka jam ko nit, mujjul fenn. Nit jël na ndox baxal ba mu bax mu sotti jëkkëram, mujjul fenn. Te yii day gën a yokk, ndax lu koy yokk mooy diine ji nga xam ne moom lañ war a toppi, sunnas Muhammad si nga xam ne moom lañ war a toppi, te lépp lañ teg ci suuf, sëgg ci tubaab yi rek muy portable bi. Duñu seet mukk luy arranger suñu diine, duñu seet luñ ñuy jàngaloo ñu di ko mokkal, duñu seet luy yor suñu njaboot gi ban mën koo sàcc ñoom. Déedéet, fuñ toll ñoo ngi ca la nga xam ne moo arrangé kenn ku nekk ci ñun. Kon nañ leen seetaat suñu bopp. Dara waralu ko lu dul xol yi wow yi, yi gëmul Yàlla, yi ko jaamuwul, yi ko tàbbalul ci seenub xol. Fu ñu toll ña ngay seetaan luy wowalub xol ak lu koy soxoral ak lu koy iñaanal. Boo gisee nit ki muy dem nga ne kii du dem moom ba ma fi naa ko arrêté. Nii nag la àdduna si demee. Ku nekk rek na dugg néeg mën a kan xool li nga jot a def ci sa dund, ci lu bon ak ci lu baax, xam nga ko, ku wéet xam sa bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.